والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door benn fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door benn fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Di bëgg yow baax, di la ñaanal sa jotaay bi yàgg loolu Mbàkke, ndax day démb day dafa ti nga daa def rek. Lee xew tey, soxna Xadi Modou Jaxate ak ki bokkam day Mbàkke taxaw nga leen lool. Yaay Joor Jaxate te taxaw ca la tàmbalee. Waaw, defe naa ñoom ñekkuñu ndey ñekkuñu baay, yaay seen ndey yaay seen baay, teraanga ji mën na sëkk Mbàkke. Xadi bu sa ñaan may dem bëkk démb dem nga dem ak sunu bëgte la, ndax yokku na néeg bi yokku na bu baax a baax a baax, ndax ku fa taxawoon démb waa Darou Mouhty, waa kër Maam Cheikh Fall, ñoom ñëpp ñoo fa daje. Waaye sa teraanga ji mën na sëkk moo tax ne Mbàkke sunu xeet dem na, waaye sunu xol set na, ndax taxaw bu ñu taxaw yaay sunu ndey yaay sunu baay. Beneen affaire dañ topp dafa am, loolu yi moo waral tey ma ñëw fii ànd ak waa Sandaga. Sa jëf ji rek a tax waa Sandaga jiital ma, ku tuuti laa ko xeebu, ay kilifaa ngi fi di samay kilifa ñoom ñëpp, waaye ñu ma jël sa kàddu yoo ko jox ko sëñ bi, ndax jàq tiit tumaranke te xamuñu fu mu jëm, te fi fii nga nekk fi la lépp di saafara Mbàkke. Ñu bëgg ñëw fii, xamal nañ fi ñëwoon ca ginnaaw ànd ak ay kilifa ñu ne nangam la ñuy def, ñun danañ wax ne def nañ ko, dañu li ngeen toxu ba da ngeen a tabaski yi, bu tabaski ba ñaaree fan mu métti lool, waaye ba ci sa kàddu duggee rek mu seetlu suñu kanam lool, ñëpp dem. Tijaan yaa ngi nii ci ginnaaw, tariixa yëpp ngi di tay toog jóge Sandaga, ñoom ñëpp ñu ne sëñ Muntaxa lu wax lu ànd nañ ci loolu. Ñeneen ñu wax nag ñun nag lañu wax defuñ ca dara, keroog ba changé placé ba noppi ba nangootuñu wax teg ñun, Nu ko mëntu leen a gis. Ñun nag fii la ñëwoon nga am loo ñu waxal, suñu xel dal ci, ñu dox ci loolu. Dox boobu nag moo tax ñu dajalewaat def benn bloc. Waaye Ndiaga Guèye, Maam Ndiaye mi jiite daayira Sandaga, ñoom ñëpp def nañ tey Sandaga yëpp def nañ benn bloc tey ñu toog. Sam ñag mi mu wax moom moo ci mooy suñu mag. Ñun ñëpp ñu ànd toog sa kanam Mbàkke di la xamal loolu, xam ne commerçant yi ñëpp nekk nañ benn bopp tey jii. Ñëw tey Mbàkke bëgg nga taxaw suñu digganteeg ñii nekk ci Ndakaaru. Solo nañ tali bi lool, solo nañ tali bi lool. Fi ñu toll tembe tey jii ak démb la fa nekk ci police kenn xamul lu toll, ñu ne kenn du liggéey. Te fa ñu yóbbu woon ña fa nekk am na fu ñu fa ñaari weer ñoo xaye mosu ñoo jaay, ñaari dafa am place di tibb añ di la andi, ñoom ñëpp ci lañuy añ. Bu ñu wàccee amuñu lu ñu seen kër. Am na ñoo xaye seen doom jàngatul, seen kër tas na. Mbàkke nag fii lay defaroo, mën nga ko defar. Bu fi jógee la suñu xol set guy, bu fi jógee la suñu xel dal, bu fi jógee di mukk Mbàkke ñëw di la ko dox. Sonal nañ la tool ci jàmbal li saafara ko Mbàkke mu sax te mën nga ko. Jërëjëf Mbàkke.
Yow mi yoroon kàddu Touba Sandaga, sëriñ bi dafa wax ne na nga xam ne dégg na kàddu yu baax a baax, ndax foofee la fa nekk yëpp xam nañ ne ak njabootam lañ, ñëpp njabootu sëriñ bi rek la, waaye ña fa nekk it di ay jullit, xam na ne ñoo bokk lislaam gi. Waaye lii nga joytu na nga xam ne yëg na ko te dégg na ko bu baax, déggu xol. Na nga bu ngeen demee na ngeen dalal seen xel, lépp loo xam ne waroon na ko ci yitte ju njëkk ja ñu fexe ba jàmm am ca, ba ngeen jug dem feneen. Yitte jii ngeen wax nag so ñor na ko lool, kon des na ci doxaat incha allah rek ba xool li waral loolu, taxawaayu liggéey boobee ba fekkee dañ koy tàmbali ñu tàmbali ko daar daar. Lépp loo xam ne yitteem la rek des na ci ànd ak yéen incha allah rabbi, ndax xam na ne yéen ñëpp ak njabootam ngeen incha allah.
Moustapha Diouf ànd ak waa Sandaga gi, bokk ci organisation ànd taxawu Sandaga ATS. Ah, ñëwoon tey siyaare si sëñ bi rek ngir jafe-jafe yu Sandaga amoon depuis 2013. Ñu demoon ba nga xam ne dañoo gisante woon ak président de la république ca palais ba, mu diggoon ñu ne da koy defar ba jëloon ci ay initiative yu tegu ci yoon. Yàlla dogal nag ñu amoon ci ay jafe-jafe yoo xam ne ni depuis boobaak léegi ñu jëlee ñu fa yóbbu ñu ci benn site ca Sande Course. Boobaak léegi yàgg na lool, 2013 ba léegi ñu fekk fa suñuy mbokk yoo xam ne nii bañ fa nekkee ba léegi gis ñu benn solution boo xam ne ni état bi jëloon na ko ci ñun. Léegi nag comme ñun dañoo tàmm aussi aw ànd ci yar ak teggin, ñu ne woon dañuy def dara te ñëwuñu ci sëñ bi nga xam ne nii fi lañ toogoon wax li ñuy waxoon ba tënku ko, ñu dellu siwaat fi rek di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaan taxawaayam yàgg fi, Yàlla yàggal ko fi sunu kanam lool, parce que taxawaayam ci Sénégal ku ne gis na ko ci lépp lu fi xew ci lu aj jokk ci taalu bi ak julliti Yàlla yi. Ñu ñëwoon fi nag léegi pour ñaan ko état bi nga xam ne moo ñu yóbboon ca Sande Course, ah, mu jiima parlu bar ci li nga xam ne ni moom la waxante woon ak ñun. Su ko defee nga xam ne liggéey ba nu sax waxante woon ak moom ba ñu toogoon jóge fa ca Sandaga ci jógin bu metti, muy période boo xam ne période pandémie la, ñëpp soxla ndimbal, ah, ñëpp sonn jaaxle, ñu jàq nag ba tey jii ñu amuñu benn interlocuteur bu ñu waxal. Ñu ñëw ne nañ wax ak sëñ bi nag, su ko defee mu jugal ci loxoom, su ko defee xëy na Yàlla mën naa def, ah, ñu gis ñu nu waxal ba ñu mën a defar suñu marché ci defar jaar ci yoon, dara ban ceexee lu dul jàmm ak salaam. Ndax itam ku muñ ba xamatoo foo jëm itam lu ëpp tuuru daal, moom noonu laa ko mën a waxee. Tey itam muñ nañ ba sonn fu muñ yem, kër yi tas nañ, njaboot gi xamatuñu fu ñu jëm ak ñoom, taalibe fa nekkoon kenn ku ne jaaxle na. Tey jii xale yaa ngi jël géej gi mbëkk mi fu ne di fa aw. Te itam kenn ku nekk ci ñun xam na ne daal fi mu nekk nii wax dëgg si Yàlla bu ñu continuer di seetaan lii, ah, loxo dina dem fuñ ko foogewul. Loolu lañ ne woon nañ ñëw ñaan ci, ah, sàkku ci itam sëriñ bi dugal ci loxoom, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal muy kilifa yi ñu mën ñoo dégg bu baax a baax. Waaw, maa ngi jéglu bu baax nag ci kàddu yi, lu ci jub rek Yàlla la, lu ci dëngit man sama matadi la, waaye ni ma ko bëgg na waxee mën naa gën a raw loolu. Maa ngi leen di merci bu baax, merci beaucoup.
Kon dafa mel ni yoonu tey wi yoonu cant rek la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Sandaga te waa taxawu Sandaga ànd kook ñoom ci sunu turu kilifa Alaaji Njëga Gay Touba Sandaga, nga xam ne bi mu jotee sëñ Daouda, sëñ Daouda ne ko na nga woo sëñ maam ci turu daayira bi. Ñu ñëw itam ci turu daayira bi nga xam ne mbooloo mi du ñaari mbooloo, menn mbooloo rek la. Yàlla nag def na tawféex, ndax liñ fi doon wut si moom nan jàpp ne am nañ ko, ndax li tax ñu war a jàpp ne am nañ ko, kër sëñ Touba yaakaar du fa tase, te sëriñ bi dégg na kàddu yi, te it kàddu yi ñor na ko. Kon su ko defee daal ñu liñ ciy dolli mooy ñi nga xam ne ñoo yor réew mi nanu dégg waxi sëriñ bi, te dégg waxi sëriñ bi weesuwul lañ waxoon rek ak nun, te mooy defaraat marché bi delloo nu ko, ñu taxaw ci def loolee. Ndax mi ngi mel ni nag diir baa ngi bëgg a yàgg, ndax dañ ne woon balaa mat ñaari at nañ ko defar, te ba fii ñu toll ay seng rek a fa ne. Kon loolu nag war nañ koo dégg te xam ne defarug marché gi mooy defar Sénégal, ndax marché Sandaga mooy Sénégal.
Suñ ko xamee noonu rek, kon defe naa li nga xam ne moom lañ waxoon dinañ taxaw ci def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi ñu ñëwee ci kanam sëñ Muntaxa di dañoo ñëw rek parce que defe naa ne lii lu mu miin la, ndax yàgg nañ fee ñëw ak jooytu, ñoom it ñu ñëw fi doon wax, ñu ñëw fi di wax. Yaakaar naa ne ba ñu ñëwee di wax itam sëñ bi déggoon nañu li ñu doon wax, waaye tey jii dafa mel ne dañoo am dëgg ci kawam, parce que depuis marché bi lakk 2013 la ñu jëloon ña nga xam ne ñoo nekkoon ci bâtiment bi yóbbu leen Sande Course. Ñu toog pendant 7 mois mënuñoo gis dara loo xam ne xew na ci, amul benn suivi, xamuñu lan moo 7 ans yoo xam ne amuñu benn suivi, xamuñu lan moo lakk Sandaga. Ba léegi kenn mënu la wax lan moo ko lakk. Te jamono ba muy lakk ñoom dañoo génnewoon nit ñi fa nekkoon tëjal marché ba. Bañ ko tëjee Yàlla dogal une semaine lañ ci teg marché bi lakk ci seen loxo. Ba léegi kenn xamul jus bi fu mu nekk, kenn xamul stand bi lan moo ko waral. Ñu toogaat ba jëmi jamono nag gisuñu kenn koo xam ne defar na Sandaga, ñoom ñu taxaw ci dëkk bi naan bombe retardement la. Léegi Yàlla dimbali nu ba nu gisante président de la République mu jël ci initiative la pour da koy defar. Ba mu demee ba ne da koy defar, jëlanti ay matukaay yu wóor boole ñu ak ministère de commerce. Ministère de commerce liggéey ci liggéey bu rëy, liggéey boo xam ne ni ñëpp apprécié woon, ñëpp d'accord ci. Bi ñu demee ba dernière minute am benn ministère bu fi ñëw ñu di ko wax Abdou Karim Fofana. Abdou Karim Fofana bi mu ñëwee ànd ak ay maires yi ci complice ñëw daal di fexe ba diaboliser ñu ak sénégalais yi ne bombe de retardement la, bombe retardement la nag, comme bombe retardement la bëgguñu mel deuxième bateau la Joola. Waaye defe naa ne fi mu ne dëgg gi feeñ na, parce que bâtiment ba nee mu mel ne tey ji defe naa la fa gën a fa fees mooy ay wéyoo fa nekk, ay jaaykati yàmba ak jigéen ñoo xam ne dañuy taxawaalu. Defe naa boo fa demoon tey ji fekk ko li nga xam ne nii moo wér te wóor na képp koo xam ne nii tey ji yaakaar nga ne tey jii jàpp nañ ne la nga waxoon ak ñun da nga cee bëgg a tegg lu tar ay tarfatal ay ni bëgg a jël sunu marché bi bëgg ko féetale feneen, na la wóor ne waa Sandaga duñ ko nungu. Ñun nag dañoo tàmm ci wéy ndigal, comme fa nu sëñ Sidi Moxtaar tegoon ba sëñ Sidi ba sëñ Muntaxa ñëw fi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ca la ñuy tegu rek. Mooy ànd leen ak yar ak teggin te wéy ci ndigal. Bu ñu leen wooyee ngeen déglu leen, ñu wax leen lu ngeen mën a dégg ngeen jàpp ci, suñu leen waxee lu ngeen mënta dégg dellu si leen ci ñun. Comme toog nañ foobaak léegi nag gis nañ ne mënuñoo dégg parce que gisatuñ leen, déggatuñ leen. Fa ñu senge ña ngi ko senge 6 mois ma nga nee ñu teg. Tey jii fay ay mbalit lañ fay tuur, tey jii boo fa demee ña ngi fa sotti seeni policier démb ak tey kenn xamul lu xew. Léegi nag dañoo bañ bala faa leneen a xew ëllëg ñun ñu ñëw ci sëñ bi nag wax ko li nga xam ne ni moom la, parce que nag sonn nañu, jaaxle nañu, te aussi nit ki bu amul lu mu bu balaa gore daa gor ci dara, comme góoruñu ci dara nag mënuñoo gore. Kon nag li nga xam ne ni moom la ñu ñëw, moom la ñu njort daal, defe nañ ne suñu ñëw bii tey amuñ ci sax Yàlla, xam nañ ne Yàlla dina ko saafara. Dañu naan nag mu tàbbi ci ñoo seeni nopp, te muy nopp yu dégg, muy nopp yoo xam ne dañ koy dégg, parce que nag adduna kenn ku nekk réew ma nga dëkk soo sañan doo fa indi wenn bruit. Nit nag su fekkee ne dafa am li ñu moom lañ ñu ko jox, ndax barki démb boo njaay ñu ngi dimbali ay artistes di dimbali ñeneen, te itam dimbal loolu ñun la war, parce que période ba ñu fa dee période tabaski de période pandémie, ñëpp soxla ndimbal, ñëpp di ko laaj. Ñun nag ñuy dunde suñu ñàkk, soxlaa ñu ndimbalal kenn. Kon defe naa bu ñu jëlee suñu alal war nañu mën a ñëw waxtaan ak ñun. La ñu ci waxante woon ak ñun muy 12 mois, 24 mois lañ ko war a defal, ñu respecté seen kaddu. Ñun nag comme respecté woon nañ seen kaddu, li ñu leen di ñaan li lay war a sol ngir Yàlla nañu ñëw respecté seen kaddu bala ci leneen a xew. Bëgguñu ko nag, moo tax ñu ñëw fii ci sëñ bi. Yàlla na ko Yàlla saafara, ni ñu amee yaakaar ci sëñ bi, Yàlla na ko Yàlla jafale noonu. Sëñ bi nee na la seenam xel daal dina ci dox, dina ci wax, te itam jàpp na ne dina ci gën a, parce que ay kàddoom taal dégg na ko bu baax, te xam na ne métit bi ñoo ko bokk. Comme métit nag ñoo ko bokk, dina ci dox na mu ci mën a doxee, te gëm nañ ne loolu mu wax nekk ci moom, parce que sëñ bi ku ko xam-xam ko ci yërmande, ndax koo xam ne da ngay jël sa alal, jël ay mbir nekk xew Sénégal, nga jël sa alal ay millions def ko ci, kooku defe naa ne bu ay taalibe ñëwee ci yow wax la seen soxla te nga xam ne ñi sonn nañ, defe naa la nga wax di la nga wax moom di nga ci dox la nga ci war a. Kon yaakaar nañ ne li lañ ci saafara ba.
Maa ngi leen di nuyu ci turu Baye Ndiaga Guèye mii suñ kilifa ca marché Sandaga. Man la Sam Niang, maay délégué général marché Sandaga. Maa ngi leen nuyu ci turu Baye Ndiaga Guèye. Baye Ndiaga day mag léegi, moo tax mu boole ma ak gone yi, ma ànd ak ñoom ñëw ci sëñ bi, ñëw sëñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér, xalifa général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaan, ñëwoon nañ fi nag bi ñu bi ministre bi état bi ne dañuy defar marché ba bam nañu woon état bi ñëw nañ fi, nee nañ dañuy defar delloo suñu lu ñu naqari ci defar bi, nañ fi del si wax ñu ko wax ko moo tax ñu del si waat wax ko. Ñun nag ñoo nekkoon ci marché ba, mooy ci biir bâtiment bi ak li ko wër, te ñu tëjoon ko depuis 2013 mu lakk, ñu yóbbu ñu Champ de course. Champ de course 2013 ba léegi ña nga fa. Ñu defoon ne dañ koy defar même pas un an, ba léegi 8 ans ña nga fa. Léegi nag dañoo bëgg ñu defar ko ci lu gaaw te ñu delloo ñu fa ci jàmm ak salaam. Léegi nag moo tax ñu ñëw ci sëñ Mountakha, xalifa général des mourides, ndax wax ko muy dimbale ñu ci état président de la République, parce que président de la état bi moo ko tëjoon, ñuy wax préfet Almadies moo ko tëjoon ci turu état.
État président dañ moo ko tëjloo parce que doon bañ mu daanu ci suñ kaw. Comme doon bañ mu daanu ci suñ kaw nag, tëj nañ ko boobaak léegi. Li ñu bëgg mooy ñu defaraatal ñu ko te delloo suñu fa, ndaxte champ de course yàgg nañ fa, am nañ fa 8 ans te foofa doxul. Kon nag nañu ko defaraatal ci jàmm te delloo si waatu ñu ci gaaw. Ñu doon ñaan nag Sëñ Muntaxa mu defal ñaanal ci njëkk président de la République ak état bi ngir mu defal ñu ko, delloo suñu ko. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim, di wax alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ke maam Cheikh Rafal. Dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonante bi, di sant Serigne Touba bu baax, di xam ne dañoo tënku ci ndigal rek. Moo tax fa ñu sëñ Sidi Maxtaar bàyyi woon ba tey ña nga fa, ba tey jii ci sëñ Muntaxa ña nga ca lam ñuy digal, muy ndigal li rek, yar teey amuk taalibe. Suñu jaaxlee nag ci suñu docteur, suñu médecin, suñu kilifa ki ñu yaakaar, ci moom la ñuy ñëw wax ko li nga xam ne mooy suñu tiitaange, muy juróom-ñaari at yi nga xam ne ba ñu génnee marché Sandaga ba tey gisuñu kenn koo xam ne taxaw na ci suñuy mbir ca nañ ko bëggee. Saa ñuy waxee ba am yaakaar, ñu delloowaat ñu ci ginnaaw ci loo xamante ne ñëpp la seen yaakaar yi yàqee ko. Borom kër yi nag sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, xaaj bi ñëwatuñu, kenn liggéeyatul. Gor su daan dund ak sa njaboot tey yaa ngi ñaani looy dunde ak sa njaboot. Ñuy ñaan sëñ Muntaxa ci lii nga xam ne wax nañu ko, ñu ñëw fi Mbàkke Balla Aysa, Yàlla bu yaakaar tas. Te Mbàkke xam nañ ne yaakaar du tas, yittey jaam yi rek ko ñor. Kon nag suñu lii ñu fi ñëw ngir jëmmi Sandaga gee ñu defaral ñu ko, te kenn ku ne ngir sa teraangay njaboot rek moo la tax a jóg, Yàlla nañ ko Yàlla saafaraal. Jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, jërë ngeen jëf.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butiku C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door benn fan ci weeru janvier 2021, war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.